Mbokk yi ak xarit yi, tey de dama jekki-jekki yam ci benn vidéo bu Madiambal di expliquer, di wax ni Ousmane Sonko moo ëpp xaalis Amadou Ba. Loolu mooy kàddu Madiambal. Ñu déglu vidéo Madiambal bi ba pare, après ñu soog a ñëw indi ay leeral. Je vous en prie.
Dañuy wax ci thématique yooyu yëpp parce que mënuñu cee bañ a wax. Mënoo toog Ousmane Sonko yor làmmiñam, ku ne mu tuumaal la, te la muy tuumaal nit ñi moo ci jiitu ñëpp, muy suuf moo ci jiitu ñëpp. Lan moo tax nag wut ñemee wut a génne déclaration de patrimoine am? Waxu fi woon ne kuy jiite nguur da nga war a génne déclaration de patrimoine. Wax na ko am waxu ko? Tey ba mu toogee ba léegi, ndax nangu naa jéem a génne déclaration de patrimoine? Parce que xam na ni ñoo ngi koy xaar, ñoo ngi koy tuuglu. Xam nañu déclaration de patrimoine bu ko génnee daañ ko wan la nga xamee ne que Sénégal daañu xam lu mu am.
Lan nga xam ci?
Li ma xam ci moom mooy fonctionnaire multimilliardaire la. Moo di que tey lu mu jiñ nit ñi moo ca jiitu nit ñi. Bu dee suuf, dañ ko cay jox ay suuf mu jël, dañ ko jox ay suuf mu maye, dañ ko jox ay suuf mu jaay, te preuve yaa ngi fi. Kon bu dee bu ko bëggee wet, dina génne déclaration de patrimoine, Sénégalais yi gis. Mënoo dikk nga ni Amadou Ba fonctionnaire multimilliardaire la. Amadou Ba ëpp la carrière, ëpp la jaar-jaar, occupé ay fonctionnaire xëy amoo ko, nga bëgg koo jiñ milliardaire te yow nga ëppale ko.
Sonko, Ousmane Sonko moo.
Moo ëppale Amadou Ba. Bu ko weddee, na génne déclaration de patrimoine am. Lu tax ñeme koo génne? Xam nga mosoo dégg Ousmane Sonko mu ne am naa nangam? Mos nga ko dégg mu wax ko? Mais te nit ñi ni ko yow, xam nga tey wax ji dafa yomb. Bu dee man Madiambal dafa yor làmmiñam mu rëy di wax naan Ousmane Sonko am nay milliards, na wane ni man aw ma ko. Bu baax Sénégalais yi xam. Mais mënoo toog di jiñ nit ñi matin, midi, soir, ngay accuser nit ñi, te yow nga ni bu ñu la nee yow waneel li nga yor wala yow ya nga ni miix.
Mbokk yi, kàddu yi mooy kàddu yi Madiambal Diagne. Xam nga Madiambal Diagne sax di wax ci ay waxam sax dafa amut solo, parce que Madiambal wax yi muy wax daanaka moom ci jëmmi boppam, waxuma pour yow mu gëm ni gëm nga ko, mais moom ci boppam gëmut li muy gëmut ni ay waxam li muy wax nii, jéemula koo gëmloo aussi, déedéet. Mais xam nga réew mi dafa am ñoo xamante ni dañuy wax ni coow li ci pénc mi nañ ci sànni wax rek, bu nit ñi gëmee baax na, bu ñu gëmut baax na. Boo gisee par yenn saa yi lu tax ngay ñëw pour wax, maanaam bu waxee ni Ousmane Sonko musul wax lu mu am, xam nga loolu en tant que koo xam ne da nga ne journaliste nga, te Sonko taxaw fii wax ni sama kër gii nekk ci cité kër góor gi moom laa am comme kër, expliqué daa dee wax de feneen fu ñu gis sam lu ma am nañ ko jël, te boobu ñoom ñi ngi yor état, yor lépp. Waa ji mën a wax loolu, mën leen a làqatu. Kon loolu mooy wane ni sax ñi fi nekkoon ay cuune la. Bu dee Sonko moom mën na ñëw am ay milliards, mën koo nëbb ci réew mi, ngeen di ko wëral, di ko wëral lu ngeen ko tuumaal, wëral lu ngeen ko tuumaal ak yéen ak seen presse yépp, arsenal bi, tout le monde, ñépp ne ci moom, ñépp gis ni diggante daanaka liñ la ko mën a waxee ba Sonko génnee ci élection 2000, bi mu génnee ci élection 99, nu mu tuddati waaye, 2019, 2019 ba ñuy yegg si waat ci élection, càmbar ngeen ko fépp, gisul leen lu ngeen ko mën a takkal ci wàllu alal, gisu leen ko. Ba mujj gi ngeen atterrir fa ngeen atterrir, bugguma ci di jaar, ngeen mujj baraste ko ji foofa, te wër ngeen ko fépp. Loolu mooy wane ni kon ñi fi nekkoon vraiment cuune lañ. Yéen ginnaaw bi ngeen yoree lépp, ngeen mënta xam kon li alalu Sonko bàyyi ko tey ba mu falu ngeen naan na wax. Loolu mooy wane ni kon cuune international ngeen. Yow mi nga xam ne journaliste nga, nga ne am nga ay preuve, preuve yi nga mën koo denc, naan am naa ay preuve, preuve yaa ngi fi, te nga yow sa presse chaque jour mu bind, mënul génne lu doy ni tarafatal ay ni tuumaal Sonko, munu ko. Nga ne Sonko moo ëpp Amadou Ba xaalis, amul fenn foo ko mën a prouver. Kon sa journal bi aussi, wax dëgg fa Yàlla, war naa tëj, parce que defe naa ni bu ngeen defoon révélation bu mel noonu.
Génne ay preuve wane ni Sonko am na lii ak lii ak lii. Madiambal, loolu bu ngeen ko yoroon, koo xam ne da ngeen di xëy suba ba ngoon di ko bindal loo xam ne nekkul, ngeen ko koy bindal. Kon defe naa ni bu ngeen demoon ba am ci moom lu doy ni tarafatar ay ni, di ngeen ko jël ne ko fàng, ñëpp gis. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne li ñuy wax. Ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ni ay wax caaxaan la, mais dañu bëgg a Ousmane Sonko nekk fi wàcc lim war a liggéey, nga xam ne Sénégalais yi dañ ko yónni yàkkamti ko, mu nekk fi naan mi ngi tontonteeg ay Madiambal, naan lii ak awma lii ak awma laaw ak awma lële. Du leen ko defal, parce que nit ñi ko fal gëm nañ ko. Soxla wut yéen ngeen gëm ko, parce que gëmu leen ko, musu leen koo gëm, te terewu ko mu accéder egsi fi nga xamante ni fi la yegsi. Kon Sénégalais yi ko gëm ñooy ñi ëpp ci réew mi. Ñooñu lay prouver lim leen di prouver. Lim leen prouver mooy lim leen wax, wan leen ko, ñooñu jàpp ci, gëm ko, te ba léegi ni gisuñu dara loo xam ne mën naa dindi loolu. Yéen ñi nga xamante ni bii nag yéen a yor ne ay preuve te bañoon mu yegg si, mënu leen koo génneel dara pour taqal ko, pour indil ko benn loo xamante ne mën na ko salde. Musu leen a indi nit koo xamante ne kii sax Sonko mës na koo, mës naa ger Ousmane Sonko sax, mënu leen koo indi. Le minimum mënu leen koo indi. Donc Madiambal, c'est pas que ni Sonko mooy nekk leen tontu, ndax nag Amadou Ba moo ëpp xaalis Sonko ko ëpp xaalis wala déet. Loolu defe naa ni yow mi koy wax sax yow, non, c'est que c'est grave ça. Mbir mu doy waar a ngi di. Lii mooy Sénégal nag léegi, lii mooy Sénégal. Ay nit ñoo xamante ni vraiment boo leen nattee doo xam ñi yan façon ngi nit lañ ak xalaat yii nga xamante ni moom lañ am en tant que ab journaliste. Léegi buy wër naan na waa ji wax, te yow yee nga yor nga preuve yeeg yépp te mënoo koo génne. Lu tax nga génne woo ko? Bul ne ma léegi nga am preuve yi. Boo yoroon preuve yi avant, lu tax génne woo ko? Te chaque jour nga bindal waa ji loo xam ne amut. Madiambal,